Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi dini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni istafaytuka naasi bi risalati wa bi kalami, fakhudh ma ataytuka wa kun mina shakirin. Dhalika mathalan fi tawrati wa mathalan fil injili, wa'dan alayka haqqan fi tawrati wal injili, yajidunahu maktuban fi tawrati wal injili ma bayna yadayhi mina tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Anta al ilahu al haqiqi nuri, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah Yazid yaa ka yàgg def lu ñaaw, dunya jarul li wasana san soto wasaynu kom lu Karbala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, borom dem la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wala walida laha wala walidatun wala walada lillahi, bur kenn nga, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ali bayti Muhammad, waa kër Yonent ñoom bakkati la du faktam wa samaa'u fakti mata taxta inda qalila fi ardi min almuda bil bukaa kullu yawmin wa kullu ardin li karbi min umu Karbala wa Ashura. Ginnaaw Rasul, Xalifa Ababakar Sadiq radiyallahu anhu, sahibu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi karirin, wa ba'da Sayyidina Umar, wa ba'da Sayyidina Usman, ginnaaw ga Aliyun karamallahu wajhahu, sang ba ca Nimzaat ne 30 at la wuutu ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Danoo séddoo at ya wa sanata li Abi Bakrin faqat, 2 at la am fekk Rasulullah, wa umrul ajratun 10 at la toog fekk Nabi Mustafa lootu at. Sang ba ca Nimzaat ne wa saalitun, seen ñetteelu xalifa mooy Seydina Usmaana, sanata ashara, 12 at la toog fekk Nabi Mustafa bi sittatin. Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu 6 at la am fekk Rasulullah.
Maawiya daal di jiite jaam ñi mu taqeeri dalaay te jabu dalana wal mulook. Ginnaaw Njool Makka noon na sama gannaaw ak 30 at la ko saabaam yo ñoom ñeentu neen diñ di jaxasoo kon aborida kon ne na kon duma amirul muminina, duma xalifa na ana wal mulok barak xali nabi. Kaana moom nekkoon na jaamu la laaxara booyo woyata bi sunnatal nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama samonte nag ndénkaan Njool Makka ya mu bàyyoon ak jaam ñi. Fama jadda wa zaane bàyyi na ma ñaari mbiri nit ak jinne, bu ngeen ko bàyyiwul du ngeen réer mo Alxuraan ak sunnaam. Ginnaaw ga dénk na dara to ñu ahli beyti radiyallahu anhu ajmaina. Seydina Maawiya ba xulafaawe jeexee moo yor zuriyatu nabil Mustafa ya sallallahu alayhi wa sallama, nekk ak ñoom Medinatul Munawara, nekk ak ñoom Sham, di leen teral, musuñu xiif baa ñu mar, musuñu amum jaaxle baa ñu tumuraanke baa ñu weet. Ba da daan ata dana teewal Seydina Useynu, ba da daan seddale benn cër genn wàll ak moog waa kër Nabi, ngir sàmmonteeg ndénkaanu Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Xam ni Yàlla moo bind jaam ñi, lu mu bind Rasulallah ya tax te Njool Makka di seen maam. Mawma seen day ñoom mooy Faati bintu Muhammada, seen baay moo Ali Murtada karamallahu wajhahu, gaynde ga daan taxaw bu Njool Makka soxla. Yow ma tiqal jamaani bu ñaari kuréel ay songo, kooka di seen baay. Kon kay ma wàcc naan moom la dénkoon doom ji Yaziid ba muy génn àdduna, mu daal di war mboolem dénkaan ya. Iñaane na xilaafa ga doomi Rasulallah yaay ta moo ko yalwa Seydi wa Seynu doomu limaam ja ndeyam ja Fatima.
La ilaha illallah,
Yàlla borom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alala Yazid yaa ka yàgga def lu ñaaw, dunya jarul lii posana san sa tawa Seynu boom lu Karbala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alala wala walidalo wala walidatun wala walada lillahi, bur kenn nga, la ilaha illallah. Alala baka samawati wa ardun bakat jibalo ala sana filala nabi ñerere Karbala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bakat al ardu fakdahu wa sama fakti mata taxta inda qalila fi ardi min almuzabil bukaa'u kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhum Karbala wa Ashura. Seydina Muawiya ibn Abu Sufyaan kay wàcc naan alay ridwaanullaahi xaaliqul ibaadi. Sàmmonte naag ndekkaan Njool Makka ja sallallahu alayhi wa sallama, moom la soxo ba waa ji gën dunya. Keroog la doom ji Yasiid ñëw naan ko kuy doon xalifa boo fi jógee, mun ko dumun yaa bu na ya ñëwal jege ma dénk la. Keroog la ko naan dénk naa la nga aw siraatal mustaqim, taxaw ci santaane ak Yàlla ak yonent Yàlla Mamadu. Mboolem ñi la féete mag def leen ne wayjur, ñi maase def leen ak maas, ñi la féete ndaw def leen ay doom. Ware Karbala te dénk naa la nga war maal Seydina Useynu ak lu bokk ci waa kër yonent Yàlla ma doog Bani Haasim, ngir li nu bind fileeg fa nu jëm seen maam a tax. Sunu mere seen maam yonente mer na, tu sunu mere Yàlla mer na. Sunu bégee seen maam yonente bég na, tu sunu bégee Yàlla bég na. Kon dénk naa la Seydina Useynu.
Bala ngaa lekk mbaa nga naan, na lekk ba naan bala ngaa nelaw, na yendoog mag waa këram. Bala ngaa séddale benn cër, génneel wàll ak mag waa këram. Bis bu soxlaa xilaafa gi jëm mag jox ko topp ci moom, moo ko Aliyo di baayam te moo di xaatimul xulafa. Fatima too ko jur bintu nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ko moo ko yoo mu naan baayam ba sam an wa faalan. Dégg naa ko te moom laa wee bi mu génnaat mu daal di war mboolem dénkaan ya, feeñal ak bañ ci waa kër yonent Yàlla Muhammad. Deetul lekk ba seet leen, deetul naan ba gees leen, lu may seddale cër ba jox wa seynu. Mujj mbooleem ku ñëw ci moom naan ko te nga fàttali ko Seynu ma rey la baa mu génn la baa mu yeewlu. Xata janga Al Huseyn yama lati dakina radiyallahu anha, mu ñëw ci bintu jigéenam ba naan ko moo te ñoo dellu Makka maa Medina. Jigéenam ba naan ko bul génn saam dem